Buñ ko ci yeewee rek, lu mu bari bari doole, boo ko suulee lii, boo ci yeewee buum gi mun ko dindi. Moo tax ñu di ko def.
Léegi même nag itam noonu lañ leen di def?
Nag itam aussi moom, nag yi moom dañ la gis nga niñ ko def nee, dañ ko yeew saw. Loolu mooy la ñuy wax saw, waaw. Nag yi itam maanaam li nag mën a liggéey, fos mun ko liggéey, mbaam mun ko liggéey.
Nag mooy gën a yéex a sonn.
Mën na takk, xëy takk ba 3 heures doo ko tekki te du sonn. Ay boo ko defee fos mu tëdd, boo ko defee mbaam mu tëdd, waaw. Mën nañoo dem ba 3 heures fi mu ne ñu liggéey. Looloo taxaw ñu dindi fos yi ak mbaam yi ñu fi daan liggéeyee, indi nag, waaw.
Léegi mais nag li muy lekk mooy gën a bëri ay fas ak yooyu.
Waaw, mooy gën a bari, waaye nag it moo ëpp moyen, ndax nag fi mu ne boo yiwee sànni rek, te fas moom mu nees ko sàmm nga, fas moom toujours dañ koy yeew. Nag moom da ngay bàyyi rek mu for, waaw, loolu moo tax.
Léegi nag bu góor la ñuy bàyyee wala bu jigéen?
Yëpp la ñuy bàyyee, mais nag bu góor bi xam nga moom bay lay def, bu jigéen bi it mën na am doom. Xam na fi mu ne boo demee ci dëkk bi am na ñu sax, sëñ bi sax nag yu jigéen la jëkk ama commencé di bay. Waaw.
Nay yi ngay gis nii ci Sëñ Abdou Lahad, nay Sëñ Abdou Lahad la Muy ci jamono Sëñ Abdou Lahad ba léegi mi ngi fi.
ci la jokk, waaw.
Waaw, ba léegi nag Nga xam ne nag bi presque léegi am na 20 ans xanaa.
mën naa yàgg, waaw. Waaw, yi fi newoon te ci cosaanu nay wii ci la bokkoon. Ci cosaanu nay yi fi newoon nga xam ne ci moomeelu Sëñ Abdou Lahad lañ mën a wax. Ci la bokkoon. Gétt yi nag bari nañ fi, waaye duñ nekk ci biir daara ji, dañuy nekk ci li wër daara ji. Fii yëpp boo ko xoolee na yaa ngi fi.
Mais nag bi boo ciy bay noonu da ngay takk machine bi ci ginnaawam.
Am matériel am bu muy bàyyee, matériel baa ngi fi moom it bu aajee woon it dañ leen koy wan, ndax grand rendement li ñuy wax, xam naa loolu baykat yu njëkk yee koy xam. Ñetti machine lay doon. Bu dee bu mbay mi bu mag lay doon, lu ñetti nit war a liggéey kenn koy liggéey. Te booba daal ci technique li ñu mën a wax ci jamonoy léegi ji, booba jamono développé na biñ koy indi fii, ndax booba nit ñi ëllëer la ñuy bàyyee ak benn machine. Yàlla dimbale woon na ko ci ak xarañam ak ni mu daan diisool ak ni mu daan jaxasoo, comme ni ñax ci xalaat, taxoon na mu mënoon a am ay grand rendement. Te mën naa ne yaakaar naa su ma juumalee li ko dugal ci réew mi loolu ci la bokk.
Daanaka bi am na lu mu wax sànq, mu ne lan la ñuy bàyyee ci nag bi?
Nag bi maanaam polyculture. Mooy waaw, benn machine la boo xam ne dana jiital ñetti laam, kenn topp si. Comme machine yi ji itam, machine yi ji it ñetti machine lay doon, mais ñetti tracé lay jël, mais kenn ci topp, waaw. Loolu moom kooku mooy grand rendement yi. Yiñ ciy béyee mooy polyculture lañ ko tuddee.
Léegi lii réservoir bi nag pour lan la?
Lii du bassin la, bassin bi bi ko fi sëriñ bi def booba dëkk bi ñaari forage a ngi fi woon, benn ngi woon ci départ bi fële ci fi suuf si yam fii ci côté Darma, benn Touba Belel. Waaye bii biñ ko fi def it comme dañoo jël daara ji indi ko fii, te fii moo doonoon dëgg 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 suuf si di bërëbu liggéeyukaay bi, ñu ne nañ fi def réserve bu toll nii. Ndax kii dañuy xam ne tey jii tey buñ ko duyoon ba mu fees ak li ci daan dépendre, ndax jamono yiñ ko fi def it boobu ndox yombee wutoon noonu, te tund wi yëpp ci leen daan jariñu. Te ginnaaw moom dafa daan doxe noo xam ne daf daan wax ne loolu sax mas na koo tàmbalee ci cosaanul suuf si biñ ko koy jox, ndax biñ ko koy jox am na ay dëkkuwaay yu ne woon ci biir, waaye ñoo ñëpp it kenn ku ci ne dañ laa dogaloon li ñuy wax dogal tool. Xam naa yow loolu doog xam.
Dañ laa xam naa ko kañ, dañ laa daggaloon tool.
Mu nga ko waaw. Léegi biñ ko defee it ñooñee biñ ñëwee sëñ mu daw Balla yëkkati suuf si yëpp ba mu ne ci kayit nu jox ko ko, boole koog ne ko daal ñi ci biir suuf si bu la neexee mu abal nu suuf si, su la neexee nga bàyyi leen fi, waaye ku fi nekk it yow la fi nekkal. Mu ne leen kenn ku ci nekk nañ ma xaymaal ba ma xam fam nekk. Gépp pël gu nekk ci biir suuf si dañ koo defu wurmbal ci plan bi boo ko gisee, bépp séeréer bu fa nekk fa nga nekk si ñëpp da la koo bàyyee woon nga ne fa nga continuer fa, mu ne yàqaluñ ma dara te it génne gi it du tax ñu yaatalal ma fi dara. Loolee nag moo taxoon mu boole leen ci biiru njabootam, njaboote leen. Bassin bi boo ko gisee loolu yi mooy sabab daanaka li ko fi indi woon, réservé loon boo xam ne adduna bépp tund wi fépp foofu dégg sàmm wala baykat wala ngay doomi daara fii ci nga daan jëfandiku. Te it du moom daf koo jëmbatoon rek suuf si ngir di ko jariñoo moo ko njabootam, déedéet. Mën naa ne yoonu murid yëpp a ngi fi woon, ndax boo ko dàmbalee ci Baye Cheikh Jaxatem sëñ Amsatu Jaxate, tàmbalee ko ci sëñ Basiru Diop, sëñ Amsatum Dullu Ngir, sëñ Sohaybu Mbàkke, sëñ Mewnu Jaxate, kenn ku ci ne daggaloon nañu fi loo xam ne yaakaar nga ne ba fii nga waxee am na ci loo xam ne mosoo koo bay. Kon te moom lim daan liggéey lépp boo ko xoolee lu ci ëpp jàngale ak njàngaleem sëñ bi ak jaamu yàlla ci la nekkoon, amul leneen loo xamante ni si mas nañ ko xam ci moom lu dul loolu. Bëggoon jàmbaar lool it, tey loolu fes na ci moom, fes na ci liggéeyam, ndax lii koo xool xam ne jàmbaar a ko man. Te bañ ko fi def it jamono neexawut woon nii, waaye jàppoon ne réew mépp moo leen baayo Jaboote leen moo taxoon mu daan yaatal mbiram, ndax bu doon liggéeyub kenn rek du egg si fii. Ñaata kilomètre nga dawagul ñëw fii diggante Touba Belel ak fii? Waaye ba léegi xaajalagoo suuf si, te côté bu ci nekk ay nit a nga fa di ko saytu, ñoo xam ne ci ndigal la ñuy tënku. Te ba fii may wax ak yow, njabootam gépp mën nañ cee liggéey te suuf si du jeex. Kon kooku séntu woon na ne.
Des na ay hectares yu bëree bëri yuñ bayul.
Asaka ji gisagoo ko yow.
Mais est-ce que kon lii autosuffisance alimentaire bi ñuy wax, nga xam ne Sénégal mën naa yore boppam ci dund, comme yow nee nañ fii ay ceeb ak lépp a fi nangu, lan moo tax léegi kon jeunes yi, xale yu ndaw yi ñëwuñ ci suuf si comme di ñëw di bay ak yu mel noonu?
Bul na ndaw ñi, fii ñi fi nekk ñëpp ay ndaw la di gisagoo fi ko am 70 at, mën naa ne.
Ñii tuuti na ci comme Sénégal par exemple, nga xam ne tey boo demee fu mel ne Touba, marché baa ngi fees del ak ay marchands ambulants yoo xam ne nii am nañ doole, mën nañoo kii. Te tey buñ ñëwoon fii ñaan ci suuf si, leer na ma ne dinañ leen jox. Mais kon lan moo tax nga yaakaar ne dañ Sénégalais yi farataaluñ tuuti mbay bu baax?
Waaw, ñàkk farataal su mbayit loolu ci nit ñi la. Tey damaa yaakaar ne réew mi dafa weesu foo xam ne fi mu ne nit warati nay dépendre ci kenn. Xam nga doomu aadama bu la Yàlla dénkeem xel, dénk la kilifa yu la mën a dimbali, te it xamoo leen ci leen lu dul liggéey. Man jàpp naa ne boo bëggee liggéey, réew mi moom ku bëgg a liggéey mën ngaa liggéey, ndax suuf si yaakaar naa ne li fi jaar ci ay dongo yoo xam ne amee nañ fi ay ijaasa, amee fi ngërëm, ñu seede leen fi seenu murit saadex, boo ko doon wàññi ci yoon wi du fi jeex. Bari na fi ñu fi defaroo, bari na it ñu fi dellusiwaat di fi wutaat lu ñu am. Kon suuf si Sëñ Abdou Lahad defu ko foon rek ne maa ko moom wala sama njaboot, ngir xettali jaami Yàlla yi. Gis nga fii ku ne mën na fee liggéey. Moom moo fi njëkk a bay pomme de terre. Abdou Lahad Diop mais dégg nga lim la wax léegi, bay na fi ceeb, jël nañ fi ceeb yët ko Sëñ Saaliw.
Léegi comme par exemple man su ma bëggoon bay ñëw fi, nan démarche yi nan laay def man ba mën fee bay man?
Ah, loolu nag dafa nekk ci kilifteef tey daana ci loxo, du suuf suñ sànni rek, ndax buñ ko sànni woon tey yaakaar naa boo yegsee it nii nga ko programmé ak ordre yi nga fekk doo ko fekk. Suuf la soo xam ne protégé nañ ko, sécuriser ko, ñi ci war a am ñëpp am nañ ci, ku ci bëgg a liggéey mën nga cee liggéey. Waaye nag kantaa nag suuf soo xam ne jaar sàkk la moom amu fi.
Waaw, xam naa ne du jaar sàkk, mais comme par exemple yow am nga fi ay hectares yu bëri te yow te utiliser woo lépp, man su fekkoon bëgg naa ci, bu ma ñëwee di nga ma abal ma bay?
Waaw, bu la liggéey taxee jóg, boo ñëwee bëgg a liggéey kay te war fee mën a liggéey, dañ lay bàyyi nga liggéey. Waaye nag it du caagante ne n'importe quelle personne la ñuy ñëw rek nga bëgg a liggéey liggéey. Loolu it doxewut noonu, ndax yow it sa métier mi it am na ci loom possibilité ci yow, waaye doo ko def jaar sàkk. Kon loolu day fekk rek nga séq koog nit wala dara xaj na. Nit li nga moom bokkut ak li ñëpp bokk. Lii famee ko moom, waaye ci kilifteef la nekk, te kilifteef gi li fekk Sëñ Siidim Sëñ Abdou Lahad mi ngi dund ci loxoom la nekk, moo ko moom, mooy dogal, mooy dindi. Luñ fi dogal moo ko fi dogal, luñ fi dindi moo ko fi dindi, luñ fi tere moo ko fi tere. Ku fi sañ a bay ku nekk daal moo lay jox ndigal ci gàttal.
Léegi liñ fi bay lépp ci dugub ak ay ceeb ak yooyu, dina mën nañ koo xayma su nawet bi jeexee?
Waaw, buñ ko doon xayma dana bari lool, ndax xam naa ne minimum 100 tonnes yi dugub yi day teg. Buñ ko totalisé li fi génn 200 tonnes yi da koy mat. Gerte moom man mii rek yaakaar naa ne gàtt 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 war na maa mën a bay 45 tonnes. Kon xam nga ne kon fii gerte bari na fi te ñëpp.
45 tonnes soo koy jiwu bi ñaata lay doon?
Jiwu moom amutub àpp, mën naa doon 2 tonnes, mën naa doon 2 tonnes mat ko, mën naa doon 3 tonnes mat ko, mën ngaa ba 7 tonnes te doo ko am. Ça dépend ci liggéey bi ak expérience bi. Te liggéey bi léegi dafa bokkut ak liggéey yu ñu njëkk yi. Gerte ak léegi gi it li nga daan am ci gerte gu njëkk gi mënatoo ko ci am. Boo ko boolee nag ak liggéey woo ko expérience, bu ko liggéeyee doole rek doo dem. Loolu ci xam-xam bay la bokk: di ji waxtu, di ruuj waxtu, di bay waxtu, di engrais, di traité say tool, di xam li nga def. La ci des nag Yàlla la. Li ñoo xam li Sëñ Blaat daan wax naan nawetub xar baax, buñ koy wax manees na koo jàngat ci nawetub ren bii ñu toll nii ñu nekk nii, ndax daan na wax ne nawetub xar baax day ci lañ toll. Xar baax nag dajut fépp. Moo tax bi ngay laaj léegi sëñ bi nga ne ko ndax taw bi mën naa ñoral, ma ne la loolu moom xamu ci dara. La Sëñ Blaat waxoon, bu waxtu jotee la leen war mooy dem leen ngeen def li ngeen war a def, lay baaxal Yàlla la. Barkeel nag ak nu ñu koy waxeeti, barkeel le naataange da koo gën.
Léegi tey yéen seen gerte bi su ak la kii bi dugub bi su paree, état bee koy jënd wala yéen a koy génne dem jaay?
Déedéet, kenn ku ci nekk la nga yor ci ngay régler sa dund, leneen la ca des yaa ko moom, yaay xam fu la neex nga jaay ko ko. Noonu état mosuñoo defal benn opportunité wala mu dimbalee ñu dara. Gerte gi bu noppee nooy xool, bu fekkee état yor na lu yemb wala ñim yebal yor lu yemb tey jënd, bu dalee suñu xel ñu jaay leen. Su fekkente ne nag wóor nañ ne état bii du dem tey gis ku ko mën a jënd it ñu dem jaay ko ko, donte dañ cee dagg dara. Waaye nun daal li ñu xam mooy ren jii moom état jaaru fi jëndu fi benn doomu gerte li wër Touba Belel gépp.
Léegi noo gisee chinois yi nga xam ne ñëw nañ ne bokk nañ léegi ci gerte gi, léegi war di jënd?
Dama koo rafetlu bu baax, Bu baax ànd ci en tant que baykat. Digg naa ñuy coow ci rajo bi ne gerte gi ñuy bay di ko jox seen waay rafetlu wuñ ko. Waaye Waaye loolu man dama koo rafetlu.
Alioune Dia moo ko wax.
Moom xañ na bu fekkente ne dana baykat la it, kon xanaa li mu wax.
Moom moo jiite baykat yi Sénégal.
Waa yi dëkk Daara xanaa ak Darma nun jiitewuñu, ndax loolu mu wax ànduñu ci. Bu dee looluy jiit noonu, li nu xam mooy ku nu mën a dimbali soqaliñ ci li ñu nekk. Képp kuy bay di jaayee 60, boo sañoon bu déwénee ma yokk seen. Waaye nag ñoo ci dugal seen loxo war ñu ci prix buñ ci musta gis muy 300. Ñu xëy Waaw, ñu xëy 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 génnewaat ci seen loxo ngir lan?
Kilo gerte bi.
Ay réalité politique ak boo ko defee ñàkk opérateur yi. Opérateur yi matuñ 10 % ci réew mi, te baykat yi mat nañ 70 %.
Pour chinois yi ñoo gën a kii su ne
Fop chinois yi ñoo leen gën fopp ci noonu baykat yi. Li gën ci réew mi nag, bu fekkente ne jaajoy jaam ñi dong la, ñun baykat yi nga xam ne ñooy néew ji doole yi te ñu nekk prioritaire ci ñi ñu war a dimbali, ñun seen waaye moo ñu mën a génne ci askan wi ci lii ñu nekk. Waaye du loo xamante ni si ay opérateur ñoo jigéen.
Chinois yi 300 lañ jënde daaw.
Waaw.
État bi doon jënde ñaata moom?
210. Benn opérateur yi boo yoroon tey jii adduna ak li ci biir, boo ci notaloon nit 20 tonne ak 7, bu déwénee nga bëgg jiwu na ko jox moom bàyyi itam xam ne moom mu ko indilaate day lànk, wala boog ñu seq guñ ko feeg benn opérateur. Te seen te duñ la ameel dara, te ñoom dañuy not doog laa fay, wala ñu jiit leen teg yow ba Touba doog laa fay. Te fii may wax ak yow, seen waay bu ñuy ñëw seen walisu xaalis la ñuy indi. Au contraire dañuy yóbbu restant xaalis, waaye duñ ameel kenn ñaar dërëm. Kon ñooñu ñi ngi liggéey te gerte gi ñu lay jaay.
Te loo leen propose si gerte ñoom ñu jënd ko.
Ñu jënd ko, te lu mu gën a rafet prix bi gën a yokk. Te buñ xoolee gerte gi seenu bëgg seen xaalis du leen ko xañ, mën nañ cee fay ba fay ci prix buñ nanguut a fayal kenn. Kon ñooñu ñi ngi liggéey, lañ koy yóbbu ak lañ koy def loolu xamuñu. Buñ demee ba noppee gis gerte, ngoom nee nañ gerte moo yàq suufu Sénégal, su ma noppee gis gerte bàyyi leneen, mais nañ ñu bàyyi ak seen waay.
Yow est-ce que tool yéen a ngi xalaat bay ci bayum noor ak yu mel noonu?
Mën na fee am, ndax fu mu mën a am xaj na fi, moyen yi it am na fi, ndax bëgg-bëgg bi dëgg-dëgg ak jàppale gi ñu ci war a jàppale dëgg-dëgg ndax am nañ ko, foofu la ñuy waxee. Waaye bu dee liggéey forage baa ngi nii, lii lay alimenté, te lii xam nga ne matutut forage dara. Man bu dul mbalka mi ak noor bi sàmm si fii ñëw, kon forage bi mën naa ne daanaka liggéeyut dara. Tey jii yaakaar naa ne bu fekkonte ne teg nañ ko ci yoon, ñi bëgg a liggéey maraîchage ñëpp ak seeni matuwaay bu ñu ñëwee te war ko fee liggéeyee, yaakaar naa ne kenn ku ci nekk boo ci jëloonub tool alimenté ko ci forage bi, ñu teg ko ci programme, ku fi bëgg a liggéey, lu ñu fi bëgg a liggéey mën nañ ko fi liggéey. Te man engagement yooyu am na lu ma jël, parce que war naa la fi ma jot a testé, war naa la la ma fa bay ak lam ci mën a.
Kanja beeg yooyu.
Waaw, te foofu bu ma yàlla defalee li ma bëgg ci sama dëgg-bëggu bopp, nga xam ne maa koy man ci samay juróom ak samay ñaar dërëm di ko def, dërëmu état demu ci yoonu kenn newu ci. Teyit li ma taxawal lépp noonu laa ko taxawal, te loolu laa fas yéene réussir ci sama àdduna. Kooku am na lu ma fi nësër loo xam ne yaakaar naa ne boo fi ñëwaatee da nga fa gis yeneen développement yooyu wane ne lépp luy am ci àdduna rek war sa ko mën a am fii.
Affaire élevage, ay yar beeg yooyu, ndax ñu ngi ko fi développé bu?
Waaw, fii li ñuy éleveur kenn du ko def, ndax boo ko xoolee ginaar yaa ngi ne di taxawal foofu nga laay tàmbalee yow.
Ay naat yi.
Boo ñëwee ci naat yaa ngi fi, ginaar yaa ngi fi, loo fi soxla ci lu mel noonu am na fi. Soo jógee foofu am xar a ngi fi, forêt bi yëpp ay gétt la fii yëpp.
Xar ak ay Mais est-ce que Sénégal gis nañ temps yi sàcc yi ni ñu sonalee askan bi, insécurité bi bëree bëri, nga xam ne ñu jël sa bakkan ak jël say jur ak zéro la ñu yemale léegi, loolu yéen nan ngeen koy dundee fii?
Fii daal ni ñu koy dundee weesuwul maa ngi ko doon benn bopp. Maa ngi koo doon benn bopp. Képp ku ñu fi dégg ngay dox ci yooyu, buñ la jàppee fu yoon war a jaar ak yow ñu jaar la képp. Waaye sécurité moom état bi warlu ñu kenn, warlu ñu ko. Tëdd gi ñu fi dëkk sax yàllaa nu yor ak barkeb sëñ bi ak ndigalul sëñ Touba moo ñu fa dël, waaye lu ne mën na fee xew. Ndax gendarmerie bee ca Touba Belel ma nga ne wata bi ba mu yàqoog léegi mat na 6 weer te defuñu ci dara. Rapport bu ñu ko war a bind, bind nañ ko, du commune rurale, du Dakar, du l'intérieur, du général bi ku ko yëgul.
Fii waa Belel am na gendarmerie.
Am na gendarmerie, mais gendarmerie bi moog lu amut ayam, parce que barki dee moo njaay ay sàcc ñëw nañ fa dóor fay bal ci dëkk ba, dajji fa magasin ba dem. Bi ñu wooyee gendarme yi dañ ne amuñu oto, te malgré que dëgg la, parce que oto bu panne moteur, panne pont, panne leneen ba noppi pneu ya peer, mu tëdd fa 3 mois et quelque, kooku liggéeyuluñ, dimbale wuñ ko. Ka fa ne nag moom jàmbaari tëdd fàkk tëdd la joo xam ne buñ ko jàppalee mu liggéey.
Mais jàmbaar bu amul mo sàcc yi dañuy indaale ay moyen de. Ay 4x4 ak lu nekk lañuy.
Moo tax Man du ma génn guddi te yoruma oto, ñi may woo ci ay sàcc ma di ci dem di wuy ji te yoruma oto, yor sama loxoy kese. Kooku buñ la rayee yaa rey sa bopp. Duñ ne ab du ma yóbboon oto civil sax di gendarme yóbbu ko fa, ab civil lañ rey lañ wax, duñ ne gendarmerie lañ rey. Kon donc war nañ ñoo taxawaat ci sécurité. Ñi fi bëgg a liggéey bari nañ, suuf si ñu ko borom.
Sénégal Tamit ñi bëgg a liggéey ci affaire yi bay ak yi bëri, mais tamit duñu am fu état bi jàppalewul dëgg-dëgg nit ñi pour ñu mën a am ay fonds yu ñu mën a bayee ak ay matériel ak affaire yooyu.
Ci Senghor ba léegi baykat yi dañ leen di politique, waaye ku dëgg dëgg baykat yi ñor amagu fi.
Man maa la wax li man ci depuis Senghor laa lay wax, damaa jël lay.
Il est temps que nag baykat tamit jël seen initiative boobu, parce que nga comme ni ko sëñ Mountakha doon waxee, nga bay ba at mi jot nga jaay sa gerte yëpp ba jiwu sax mënoo ko am, loolu tamit.
Munta ñàkk, ndax booy bay yaa ngi ak arrière yoo xam ne boo jaay sa gerte boo ko ci fayee doo dese dépasse bu weer. Ci loolu lañ mën a dund. Bu ñu fekkoonte ne dañuy bàyyee li ñuy bàyyi, libéraliser ñu bàyyee ñi seen waaye ñuy liggéeyal suñ xelum bopp, kenn dootu sonal état ci dara, moom mooy gën a noppalu ko ne ñun sax. Waaye defuñu ko, faaw ñu téye ñu otaas tàncal ñu. Bañ nañ ko ba Senghor ñu njëkk ay tooñ, lu ñu dal ci àdduna Senghor ñu ko teg, ndax mu njëkk a taxaw ci àdduna bi di ñu wooyee baadoole yi. Baat boobu nag ñu jëf di ko kafe mooy dëgg ci ñoom moo nekk.
Baykat mooy patron fii Sénégal léegi, affaire yi changé.
Sàcc bu dem ba retraité bari alal, xamul nu muy def, mu jënd suuf investir fa, ñu ne baykat la. Waaye baykat bi cosaanoo bay ba liggéey ci am ci centaine de millions ci Sénégal dañ leen di wàññi.
Yow bay bi loo si investir gum?
Xanaa lii ma ci investir de mooy ndigal ak it liggéey mënut a ñàkk. Ki ñu fi teg dëgtal ñu, xirtal ñu ci liggéey ñu.
Am nga ci xaalis nag sa liñ wan lépp sa tool yooyu ak sa nag yeeg affaire
Deet deet, wan naa lay tool, wan naa la àll, wan naa la suuf, waaye nag lépp dafa am borom. Kilifteef lañ fi nekkee.
Kon yow moom moo si dara?
Déedéet, moom ma ci dara. Alali jàmbur la, sama kilifa amay liggéeyloo ma sañ koo liggéey, loolu ma bàyyi ci àll bi. Ngërëm daal laa ci wut, ngërëmal Sëñ Tuubaa, te séentu naa ko ci te yaakaar naa ko ci.
Barakatul lasil wujud wal xidam qad wajaba lahu lana min xidam subhaana sil baqaa'i wal muxaalafa man xaadali amnan bila muxaalafa.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, reportage boobu lañ leen jagleeloon ci lu jëm ci wàllu nawetu ren bi fii ci réew bu Sénégal. Seneweb TV alazhartouba.com moom moo leen ko doon defal fii si Touba Belel. Ñu leen di sant bu baax, leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon bàyyi xel, di gërëm bu baax a baax tamit ngërëm bu amul ab Serigne Moustapha Diouf mi nga xamante ni moom moo ñu yombalal reportage bi, ak itam Serigne Sidi Mbacke bu Serigne Cheikhouna Abdou Lahad, ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ba liggéey bi mën a yem. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, leen di daje beneen yoon.